Mbokk yi bàyyi xel Thiowli Sénégal TV, xibaar bu bees tàq bàyyi ko ci li nga xamante ni moo ñeel mbirum Ousmane Sonko, leaderu Pastef bi nga xamante ni démb la ñu ko teg loxo ca këram, daal di ko yóbbu fa nga xamante ni moo di tribunal bu Dakar, mu janoo ak ki nga xamante ni moo di procureur, mu daal di ko déglu ci guddi gi. Ñu daal di xam le ne moom Ousmane Sonko, jib déclaration bi ay avocat am def, xam le ne moom Ousmane Sonko daal di nañ ko def li nga xamante ni moo di garde à vue, notifié nañu ko. Waaye tey ji la ñu xëy déglu li nga xamante ni moo di conférence de presse bi nga xamante ni procureur ci boppam amal na ko tey, janoo ci ak taskatu xibaar yi ngir ñëw ak i ay leeral ci li nga xamante ni moo waral jàpp Ousmane Sonko ak li ñu koy toppee, bokk ci appel à l'insurrection, waaye itam association de malfaiteurs, waaye itam atteinte à la sûreté de l'État, complot contre État ak itam vol de téléphone. Moom Ousmane Sonko, mu mel ni yile bokk na ci ñu gàll ci kawam. Mel ni nag mbir mi nañu ko doon waxee démb, wala boog nañu ko doon ragalee démb, dàq ginaar waxaale soxla wala sax yettaale boobaale, feeñ na ci mbir mi nga xamante ni moom la ñu arrêté Ousmane Sonko. Ndax ki la di procureur daanaka mel na ni li ñu xam, li ñu dégg gum ci ay kàddu moo di Ousmane Sonko la ñu ko arrêté woon démb ca cité kër góor gi, sabab ga daanaka du loolee képp mooy li ñu koy toppee, waaye dafa am yeneen i discours yoo xamante ni def na ko moom Ousmane Sonko. Mu mel ni sax daanaka mars 2021 ba nëgë ni lépp loo xamante ni xew na fi ci événement, mel na ni moom la ñu taxaw ngir lijjanti ko ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, leader bu Pastef, di jot rek ay xibaar que ne ci lu dul yàgg dara mën nañu ko defeere moom ki la di Ousmane Sonko, leader bu parti bi nga xam ne moo di Pastef. Leneen loo xam ni itam procureur de la République ñëw na ci moo di contumace bi nga xamante ni ci la ñu ko àtte woon moom Ousmane Sonko, te la muy tekki di koo xamante ni dañ koo àtte fekk dafa daw. Moom Ousmane Sonko nag kon bu ko yoon xasee teg loxo, ay avocat am doon wax ci li nga xamante ni moo di article 341 wala sax article 307 bi nga xamante ni code de procédure pénale bi ñëw na ci li nga xamante ni moo di ki ñu jàpp te fekk jamono contumace la nekk, wala boog itam àtteb contumace moo nekk ci ndoddam. Ñu ne li nga xamante ni moo di arrestation bu ni mel dafa màbbal lépp loo xamante ni àtte boobu dogaloon na ko. Waaye lu ni mel procureur ñëw na ci xam le ne lii bokkul benn yoon ak la ñu ko doon toppee bu njëkk, lii yàqul dara ci àtte boobee, ndax yeneen i mbir la yoo xamante ni bokkul ak la ñu ko doon àttee ci diggam ak Adji Raby Sarr. Kon mu mel ni mbir maa ngay gën a jax wala bokk itam gën a compliqué ci mbirum Ousmane Sonko bi nga xamante ni ci fàttali candidat la à la candidature ci élection présidentielle yi ñu dëgmal 2024. Thiowli Sénégal TV di continuer di ànd ak yéen ci ay bépp xibaar boo xam ne rod na fi ngir seddoo ko ak yéen. Abonné leen, li ci kanam moo dàq foofu li ñu tollool.
Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax Man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.